Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Bëre barke Alaaji Malick laa jël samay téere yu mos am ci làmb yëpp, gas sama diggante ba mu xóot, ma suul ko fa. Du ma takk téere, du ma sangoo saafara, du ma dem ñu may ñaanal. Bàyyi naa ci, bokkuma ci, bokkatuma ci. Du ma encouragé sax ku ñaanlu ci. Damaa bëgg mbër yi bàyyi ñaanlu, mu neex leen mu naqar leen, day gën a bari rek gaa, ndax tricheurs yi bari nañ ci, buxaaba yi bari nañ ci, dañuy déguisé wu en jinne, dañuy def loo mbër yi yoo xamante ne dafa bon, dafa haram, shirk la, te loolu làmb daf ko war a dindi. Mbër bu taxaw ci biir géew, taxaw sumbee ko ne dung du mat 2 mètres, ñu laxas la 7 mètres per quart, ñëpp ragal la, ngay wër géew bi dem bëri jaaxaan di nga daan, dañ lay daan. Mbër mu gàddu néew téye ko muy liir, nga jongat jongatee moom, sottee ko yu salte yu tilim, teg ko di taxar ñu téere di takk, dañ lay daan. Ba pare nga am ci daanu Yàlla, ñi ñëpp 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 jëppe la. Nañu moytu les pratiques yu bon yooyu. Waxuma sax ñu bon yooyu, mbër mi sax mën na ci bañ am problème, mais billahi walahi taalaay, képp kuy nekk def préparation mystique di la sa doomu aadama, billahi wallahi taalaahi, da nga koy gis bala ngay dee. Ak ku mun doon. Moo tax les préparateurs mystiques war nañu moytu seen bopp bu baax a baax. C'est beau nga naan wuy diw diw Gris Bordeaux, diw Modou Lo, diw Balla Gaye, mu geetaroo ay téere ak ay galaaj, dugg ci oto yi di tukki fu mu xam lu bon daf ko adversaire bi ngay bëreel. Mais adversaire boobu nga def lu bon, mais Yàlla moo fi nekk moom ko, Yàlla mën na ko nangu, mais da lay topp yow, da lay topp ca yombal xeyam, mais dina topp ci àdduna tamit. Moo tax gars yi fa ñuy indi imaanu gëm Yàlla bi.
Yowmal qiyaam kala fay dig lam la fay dig tënewu la fa, ndax dafa am dossier comme yow. Tribunal, avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man adina lahu Rahman. Société bi boo ko xaajee ñeenti xaaj, ñetti xaaj yépp ñi ngi dund ci kaw ñi ci des. Maanaam ñiy liggéey di produire, boo ko xaajoon da nga naan quart bi la, trois quarts yépp ci seen kaw la ñuy dund ak façon bañ ca mën a dund. Ñee ña nga cay dund ci ak njibar, toog ni ay sëriñ lañu, ay sëriñu tarayaax lañu, moo xam façon buñ mën a utiliser. Même kay yor kër sam kurusam di dugg xalwa di wer, parce que ñooñu am nañu jàpp ne kooku doob jibar, mais kooku moo gën a nekk jibar ñëpp, parce que kooku la muy woo ay turi jinne lay woo, ay turi jinne lay wérd, yooyu lay woo, parce que asraar yooyu, secret yooyu bokk na ca ña ngi ko jële ca jamonoy Suleymaan ca. Jinne yi ñoo jàngaloon nit yi tur yooyu. Am na tur yoo xam ne boo ko composé rek, ay ponk la jinne ñoo lay daal di wuy si fii. Waaw, composé day sonné ci seen téléphone, ay numéro téléphone yi jinne la. Boo gisee benn waaye di wérd ba yàgg mu ubbi bunt ba di daw di yoxu, daa téléphoné benn kuyu jinne mu ñëw. Waaw, moo tax suñu borom ne bu yomal xiyaamee damay wax malaaka yi, waaw, ni leen: waaw, est-ce que yéen la nit ñi doon woo? Wa yawma naxsuruhum jamian summa naqulu lil malaika a haulaai iyaakum kaanu yacbudoon qaalu subhanak bal kaanu yacbudoona al jinna aksaruhum bihim muminuun. Déggal malaaka yi wax loolu de, ñu ne bal kaanu yacbudoona al jinna, nee na nit ñi jinne yi lañ doon jaamu, ñi ëpp ci ñoom jinne lañ gëm, li ëpp ci nit ñi jinne lañ gëm. Bal kaanu yacbudoona al jinna aksaruhum bihim muminuun. Kon ñooñu di collaborer ak jinne yi, parce que jinne yi itam dañuy wut ñu ñu collaborer ci nit ñi. Bala ñoo collaborer ak yow nag, da ngay nekk nit ku ñemey fen, ñemee def bàkkaar. Moom la borom bi ne: hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin? Soo ko xamul, tanazzalu ala kulli affaakin athim. Waaw, gis nga siixatul mubaalaxa yi mu jëfandikoo, ala kulli affaak, fenkat boo xam ne day waat daal, li ma la wax du deñ, da nga ko gis di waat. Athim, ñemey bàkkaar lool nag. Loo gën a def lool rek, jinne yi gën la wuy si, jinne yu dëng yi. Su ko defee kon ñeneen ña itam di lekk alal nit ñi ci di leen dig yowmal xiyaam lu ñu fa man. Waaw, ñaar yooyu ñoo fi lekk alal nit ñi fi mu ne. Jibar ba nga xam ne moom mbirum àdduna la lay dig place, nga weexal ko mu ne da nga am place. Waaw, nga weexal ko mu ne ndaw si da nga ci jot, wala jigéen ji da nga sëyi, wala du am wujj, wala nangam nangam. Moom ci àdduna lay lijjanti moom. Am beneen waaye boo xam ne nee na moom àllaaxira lay lijjanti, client wu àllaaxira la. Waaw, ñaar yooyu rek a fi ne, ñoo bóof ci kaw pas-pas yi nit ñi, ñoo ñooy lekk alali nit ñi fi mu ne. Waaw, ñoo ñooy lekk alali nit ñi. Nga koy verser moom it mu ne la yowmal xiyaam du am problème. Waaw, quota laa fa yor, quota rammu laa yor, boo ñëwee rek ma dugal la. Waaw, ngay verser rek, doo liggéey jox. Gis nga nag, moo tax nag bu yowmal xiyaamee nag ñu di leen laajte nag naan: waa ana sun gaaya, ana gaaya nga xam ne ñun ñoom lan doon verser pour ñu jàllale ñu? Ñu ne leen: axwaynaakum kama xawaynaa inna tabarra'na minkum. Ñun day danoo réeroon ngeen topp nu, moo tax réeral nañu leen ni nu réere, tey nag génn nañ ci yéen. Moo tax borom bi istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. Tubi'u, ñañu toppe woon ñooy njëkk a bàyyi ña leen doon topp.
Wa taqattaat bihimul asbab. Su ko defee nag moo tax ña doon ko toppee di weer si xaalis di réccu naan law anna lanaa karra, ay bu ñu dellu woon àdduna da ngeen bàyyi de, bu ñu dellu woon àdduna na ngeen ne woon sugg toog, du ngeen bay, du ngeen gor, te yéenay gën nit ñi kër, yéenay gën nit ñi oto, yéen a gën nit ñi lépp, ñu di leen ko jox. Tey ngeen naan génn ngeen ci noonu. Bu ñu dellu woon àdduna yéenay gën a doon ñëpp baa doola. Waaw, law anna lanaa karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Borom bi ne kazalika yurihimullahu a'malahum xasaraat. Loolu nag su pas-pas bu leer amee nag ba nga xam ne ñooñu mënatuñoo jot ci xaalisu nit ñi, jibar ba mënatu caa jot, léegi alal ji day ñëw. Waa ji lu mu liggéey mën ko def ci boppam, def ko ci njabootam. Waaye bari waa na koo xam ne lu mu liggéey la cay dem ci boppam ak njabootam lu néew lay doon. Lee ñi muy tudde ñu koy jàllale yowmal xiyaam jox na leen ko, ñee jibar yi koy lijjantil mbirum àdduna jox na leen ko, la ca des moyee ji na ko, ndax yorul pas-pas bu wér. Loolu moo tax kon aqida saxiixa bi su amee naataange day am. Ñi jàngale diine ñoo mën a leeral nit ñi pas-pas ba mu leer nañ ñi, ñu xam ne Yàlla rek moo leen moom, moo leen bind, Yàlla la ñuy jaam. Ñu xam ne Yàlla rek moo leen moom, moo leen bind, Yàlla la ñuy jaam. Yowmal xiyaam kala fay dig lam la fay dig tënewu la fa, ndax dafaa am dossier comme yow. Tribunal avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man azina lahu rrahman li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yuxni. Loolu dafa leer. Kenn ku ne am nga fa, xam nga bu ne woon li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yam ci te tegu ci yuxni yi, nga ne sax kon gaaye bu ñu lijjante seen projet ba mu jeex ñu attaqué sama bos. Mais nee na bosam da koo doy sëkk, pendant la journée bosam rek lay plaider. Yawma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Yawma taati kullu nafsin, bakkan bu ne mooy ñëw, tujaadilu an kan, an kan, an nafsiha, boppam, telul keneen de, an nafsiha, néewul an sadiqihi de, déedéet, aw an tilmisihi, déedéet, waaye an nafsiha, boppam lay